Yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, taw yi ci Matam, taw yi nga xamante ni moom la Matam nekkee woon fan yi yëpp, ñaari nit ñàkk nañ si seen bakkan gannaaw ab taax boo xamante ni dafa màbb seen kaw. Étudiant bi solu woon comme jigéen, dem toog saalu examen ne coroom lay defal bac, te ñu mujj ko teg loxo moom ci boppam ak ku ñu ne complice am la, yóbbu nañ leen ci kanamu procureur bu Diourbel niki ci suba. Mbas mi faat na 18 nit niki démb. Oxygène mooy doom bu góor ci CTE yi, secrétaire général kuréel gi ëmb médecin urgentiste yi, di yuuxu wàllu jëmee ci autorité yi. Mbas mi ba tey, li mu def, li muy def te ndaw nii doy na waar. Jéem nañu uta xam li tax troisième vague bi di yóbbaale ay ndaw ñu bari. Leeral yi ci biir xibaar yi. Biti réew dañ ci ànd ak Ana Rocha, tàggat yaram Georges Déthié Diop, li ci yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, Covid business bi la ñuy waxtaanee, ay nit ñoo nga xamante ni daal dañuy sukkandiku ci feebar bi ngir gën a duunal seeni dëkk, seeni gafaka.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo faree ci machine bi, may sa mbay ci xarala gi. Ñu ngi ñuy xibaar sànq ne Grand Yoff fa ngay taw, waaye Medina ak fii dend ak moom jotaguñu taw boobule. Ca Matam def na jéego, def na tiis fële ca Matam, faat na fa ñaari nit gannaaw ab taax boo xamante ni dafa màbb ci seen kaw, rawatina ci fi ñuy wax Nabadji Siiwal. Loolu nag gannaaw taw yu métti yi nga xamante ni daal ñoo wàcc foofu la ci week-end bi. Ali Bandel Ñang.
Taw yi wadd ci diwaanu Matam kat yóbbu nañu ñaari bakkan. Njombe gi mu ngay am ci dëkk bi di Taïba Nguéyeen, fare ci commune bu Nabadji Civol, ci biir département bu Matam. Njabootu càmm gile, seen taax moo daanu ci seen kaw. Ci saa si la benn xale bu am 13 at daal di ñàkk bakkanam. Ci waxtu bi nga xam ni dëkkandoo yi ñu ngi ñëw ngir wër koor bi ci biir décombre bi, ñeneen dëkkandoo ñoom wut oto ngir kon mun a am yoon ak déeg yu bëri yi nga xam ni ndaw mi daf ko envahir ngir kon évacuer chef de famille bi nga xam ni ay gaañu gaañu yu metti la ci jëlee. Waaye nag laata sax ñu yegg Ourossogui, waa jile nekk itam frère ci ministre bi di Zahra Iyane Thiam daal di ñàkk bakkanam. Mu indi kon tey ti ci biir Taïba Nguéyeen, di dëkk bi nga xam ni ndoxu taw yi itam yàq nañ fa dëkkuwaay yu bare bare. Même situation boobule la ñuy dund waxtu wi ci biir dëkk yu bare yi nekk ci commune bu Nabadji Civol. Bokk na ci yooyee Sinthiou Mogo ak Sinthiou Mbaal, fi nga xam ne askan wi ci gën a bëri seen tànk yaa ngi ci biir ndox mi. Ñi nga xam ne nag ñoo fi toogal nguur gi, lu ko jëlee ci gouverneur ba ci sous-préfet, ñu ngi mobiliser wu di constater, di recenser itam sinistre bi. Ci waxtu woowee nag, ci biir département bu Kanel, ñi nga xam ne ñoom jot nañoo loru ci mbënd mi ci fan yi ci gannaaw ci dëkk yi di Sinthiou Bamambé, Wendu Bosséabé ak Ndendori, ñu ngay xaar ba léegi secours yu njëkk yi war a bawoo ci nguur gi. Te sax visite bi nga xam ni annoncé woon nañ ko mu ñeel ministre bi di Samba Ndiobène Ka bi waroon indi kàddu ak ndimbal gouvernement bi ci njaboot yooyee loru, dañ ko sax mujjee reporté. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Ñuy des foofu le ca Matam, ay samba boy ñëw dal ci kaw boutique démb fële ca Orkadiéré, nekk ci département bu Kanel. Commerçant ba nag moom, jaaykat ba, amul genn gaañu gaañu bu mu ci am, waaye kenn ci defkatu ñaawteef yooyu lee teg nañu ko loxo. Am na sax ay gaañu gaañu yu ñu ne mekk ci moom, ka ca des dafa daw ba fii ñu ngi koy wër. Préfet bu Kanel di Maguette Diouk, kàddu yu mu dénk Ali Bandel Niang.
Démb ci dimanche yi, ci dibeer bi 9 waxtu jotee la amoon ñaari defkatu ñaawteef ñoo songoon benn borom boutique fële ca marché bu Orkadiéré. Biñ ko songee nag, jot nañu sox ci moom benn bal lu fetal, waaye jotu ko laal. Ci lay ko waa ndaw ya nekkoon ca quartier ba di déggee, bu ñu dawee nag ñëw topp leen, dàq leen. Bi ñu leen jàppee, kenn ki moom mujj nañ ko jàpp, keneen ki des moom mi ngi rëcc, waaye gendarmerie ñu ngi koy seet. Jàpp nañ ko ba jox nañ ko gendarmerie pour mu def ci moom enquête yi ci war. Xaw nañ ko nag blessé ba xam naa ne bu ñu ko fajee ba xelam dellu si, ñu dooraam def li nga xam te ne moom la yoon santaane ci moom. May dalal population wu Kanel yépp, département bi ak population wu Orkadiéré, di leen wax ni dinañu gën a yokk kaaraange gi, gën a yokk dispositif bi, mais également gën a yokk xarañteef bi, ba nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi sa kër wala yaa ngi yor say bien, ba ñu mën ko protéger, def ci li nga xamante ni moom moo war. Lii nga xamante ni aussi doon nañ ko def muy patrouille yi, dinañ ko gën a yokk, gën a jëmmal suñu taxawaay ba ñépp xam ni foofu di arrondissement Orkadiéré nekkoon arrondissement boo xamante ni jàmm rek moo fa mas xew, jàmm jooju dellusiwaat fi. Waaye population bi ñoom ñëpp nañu xam ni force de sécurité yi ñoom ñëpp taxaw nañu, way takk der yi, pour fexe ba lii nga xamante ni mooy seen kaaraange ñu sàmm ko ci ni mu waree.
Maguette Ndiouk di préfet bu Kanel. Faat gi ñu faat kii di Lobe Ndiaye, ñett nit ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo ne seen loxo taq na ci Ñu nga ca garde à vue ba léegi ci commissariat, ci brigade gendarmerie bu Diamniadio. Enquête bi nag ba fii ñu ngi koy wëy. Am na koo xamante ni ab charlatan la, moo doon charlatan wu ndaw si sax. Ñu ne daal teg na, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo seen loxo takk na ci mbir mi. Moom ma nga ñu tëj, moom ak yeneen ñaari nit. Lobé Ndiaye nag ñu ngi ko faatoon ba noppi sànni néew gi ci booy dem booy dend ak Diamniadio, ci autoroute à péage bi. Étudiant bi nga xamante ne dafa solu woon solub jigéen, dem toog classe su examen, ne corom lay defal bac te ñu teg ko loxo. Moom nag tey ji lañ ko yóbbu ci kanamu procureur de la République bu Diourbel, waaye du moom rek, ndax ka ñu jàpp ne complice am la it naka noonu yóbbaale nañ ko. Babacar Diouf.
Ak càcc ci wàllu examen, usurpation d'identité ak complicité la ñuy toppee étudiant bi ak corom bi nga xamante ni moom lañ jàppoon ci bac bi ci centre Mag Magane Faye bu Diourbel. Jox nañ leen procureur tey ci suba ji. Procureur moomu mooy xool ndax da leen di placer sous mandat dépôt wala déet. Étudiant bi nga xamante ni dafa jëloon place su corom bu jigéen bi ci épreuve bac yi nga xamante ni moom la ñuy def samedi bi passé te tegoon loxo, yóbbu leen ca commissariat urbain bu Njaareem, def leen ci garde à vue. Étudiant bi ay atam toll ci 22, di jàng ci benn université sénégalaise. Moom dafa jëloon place su xaritam bu jigéen bi doon ko defal épreuve examen baccalauréat bi. Moom nag mu ngi egg si Njaareem bi ñuy waaj examen bi, dëkkoon sax ci benn hôtel boo xam ne nii fa la ko ndaw si doon fekk saa su ne di ko préparer pour mu mën a jël niroog moom dem defal ko examen yi te kenn du ci xam dara. Loolu yi nag réussir nañ ko premier jour examen bi, ba ca ñaareelu fan ba ca ngoon sa lan ko teg loxo bi ñuy def épreuve anglais yi. Moom ndax procureur dina ko bàyyi mu dem wala déet, ndax dañ koy placer sous mandat de dépôt, tey jii dina ci leer. Su amul, retour de parquet. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñu des ba tey ci wàllum njàng mi ak enseignants yi nga xamante ne ñoo nekk ci position de stage. Ñoom nag ñu ngi delloo buum ca mboy mboy ga. Ci sunu antenne bi, le directeur de la formation et de la communication ca ministère de l'Éducation nationale di Mohamed Moustapha Diagne ne mise en position bi dafa am ay critères yu muy yuñ ci war a topp et que jàngalekat yi yëpp mënuñu bénéficier wu ci formation boobule. Waaye nag professeurs yi tontu nañu ko ne daal droit bi dafa war na mën a tax ba ñu boole ci ñëpp. Babacar Koyta di coordonnateur collectif des enseignants en position de stage, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jeen.
2012 booba ba tey kenn demul. Il a fallu ñu teg leen pression. 199 enseignants, moom mu ne 200, ñun nanguñu ko. 199 la ñu yóbbu leen formation sur 3000 enseignants. Ñi nga xamante ne léegi ñu dem retraite, ñoom ñoo ñu fi téye 10 ans, accumulé nombre bi, defuñu ci dara, defuñu ci jéego. Ñu leen wax lu ne, ñu leen neexal lu ne, ñu leen négocier lu ne, faale wuñu. Tey bu ñu eggee tey ñu dem ñu pare pour dem defi grève de faim, xiifal, moom mu tëb naan way tous les enseignants mënuñu dem. Mais kan moo ko ne tous les enseignants la? C'est les enseignants diplômés, les enseignants les plus courageux de l'éducation, il faut le dire. Ku ko waxul, ñun dañ koy waxal suñu bopp, parce que on est dans les classes, on a pris nos courages à deux mains, ñu dem di jàngi amataay diplôme yu gën a kawe. Ñu leen formé, ñu ne déet, lànk duñu ko def. Léegi bu ñu accumuler nombre boobu ba tey, responsabilité o kan la? Ñoom. Ñun de ñu leen di proposer sax ay situation de sortie bu facile, nañ def formation à distance, nangu ñoo déglu. Tey mu ngi wax ay centaine de millions. Ban centaine de millions? Fan la ñu ko dépensé? Formation boo xam ne barki Demba Ndiaye 2019 la ñu sélectionné 199. Ñoom ñii dañoo inscrire ba pare, il a fallu attendre en 2021 pour ñu mën leen yóbbu formation. Moom mu ne 200, du loolu, 199 la. Léegi nag comme moom daf il nous a déclaré la guerre. Au lieu d'être en tout cas là pour les enseignants, lui il dit qu'il est l'ennemi des enseignants. Nee na bu ñu doon sax rey suñu bopp dara duñu ko am. On verra. Ñun on va aller jusqu'au bout de notre logique.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg si nag ci lu ñeel mbas mi nga xamante ni faatati na lu toll ci 18 bakkan ni ki démb ci dibeer bi. Cas grave yi nag ñu ngi wàññeeku, ndax jóge nañu ci 76 ba fii ñu ngi ci 55 cas yu nekk ci Sowétas ci jamono ji. Ci 2556 test yi nga xamante ni def nañu ko, 518 ñoo dellu si amee doomu jàngaro ji. Feebar bi nu muy lawee nii tax na nag association bi ëmb médecin urgentiste yi fii ci Sénégal di yuuxub wàllu, ndax ne troisième vague bi daal jéggi na dayoo. Docteur Amadou Gange mu ngi ñaawlu ñàkkum oxygène bi ñuy nemmeeku ci CTE yi ak yenn structures yi nga xamante ni Ci la ñuy jëlee en charge ñu ñi wopp bi daanal. Moom nee na nag décès yu bari yi yëpp, lu ko waral mooy CTE yi ci hôpitaux yi ak hôpitaux yi daal dafa am ay manquement yu ñu ci nemmeeku. Docteur Amadou Gange moo nekkoon ganuk RFM matin tey ci altine gi, ñu teewlu ko.
Privé yi sax am nañ ay unité de réanimation tey, yenn privé yi, pour mun a jël yenn cas grave. Mais cas grave boo koy jël te amoon ndimbali état, malade bi muy fay day bëri. Tey benn malade cas grave par jour, lu mu dee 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 dee, dina fay 300 000. Ñooñu noonu tey état bi mu ñëwoon nañu secteur privé bi, yéen ñi yéen a nekk clinique yi, donc bu malade corona bu ñëw, ñun dañ fay 50 % bi, kii fay 50 %, ñu dañ koy nangu avec des justificatifs ak yëpp, nga xamante ne ñun ku ñu faj, ñu jël facture bi, ne facture bi temps la, 50 % ngay fay, 50 % bi. Parce que tey xam naa ne état bi feebar moom rek attanu ko, mënul wax ne gratuité bi. Tey sax boo demee si CTI yi, centre de traitement yi sax léegi nekkatul gratuit lépp, parce que garab yi du am, dañ koy bindal malade yi. Te bu njëkk ba garab yi dañ la ko doon jox, mais tey dañ lay bindal ay garab ne la jox ko say woo leen, dem leen jëndal garab, parce que garab bi amu fi. Ak tamit ñu dimbale hôpitaux yu ndaw yi. Tey jii nii boo demee Fatick, président de la fu mu dëkk, centre de santé bi amul générateur d'oxygène. Tey ay bouteilles la ñu utiliser. Nit ñi ñu ngi dee ci hôpitaux yi parce que oxygène bi am na problème pression. Loolu c'est quelque chose qui est palpable. Yéen journaliste bu ngeen dem vérifier ko. Récemment Dantec dal na fa, woote naa foofu pour yóbbu fa malade, ñu ne ma ñoom tey du ñu jël malade parce que démb perdre nañ quatre malades parce que benn ci benn guddi, parce que oxygène amuloon pression. Médecin jël seen responsabilité, ñoom duñu jëlati malade, dañuy xaar ñu régler problème boobu. Mais Sénégal malheureusement taf yëngal la ñuy def. Bu problème amee, ñu ñoom lu ñuy def ba xool ko régler bu ndaw ak yooyu, parce que ba ñuy defar centrale d'oxygène yooyu, c'était pas prévu que ñoom dina jël autant de nit. Tey problème boo demee Dantec, CTO, Dalal Jàmm, Fann, même chose, problème yi am na. Professeur Seydi wax na ko, yaakaar naa, parce que moom mu ngi nekk au devant de la scène.
Ñu des ba léegi ak feebar bi di mbas mi nga xamante ni ñetteelu vague bi daal sonnal na lool xale yi, ndaw ñi rawatina, ñoom ñi ci gën a loru. Lan moo waral situation bu ne mel? Am na ñu ne relâchement bi bokk na ci ak ñàkk sàmmanteeg geste barrière yi. Reportage Nafissatou Sylla.
Doy na waar daal, parce que d'ailleurs nii sax man dëj bi ma jëm nii sax, c'est un cousin à moi boo xam ne nii moom moo fi bàyyeekoo te Covid bi la, te il est jeune, il avait que 35 ans.
Abdoulaye Diop war a toll ci 30 at, njoola doon ku ñuul, toog ci scooteram, jaaxle ci li ni mel. Mu ngi noonee nag di dem ci dëju mbokkam boobee. Mu jàpp ni nag lu soxal immunité bi ñuy wax nekkatul mbirum at.
Problème bi yëpp mooy que dañ doon wax naan jeunes yi vulnérable lu ñu mag yi ñoo vulnérable ak kii, mais léegi nii bon.
Abdourahmane Aw nag moom émigré la, waaye moom fagaru na bu yàgg. Li ko metti nag mooy bàyyeeku bu metti bi mu seetlu ci réew mi.
Bàyyeeku am na parce que ñi ñuy jiite ñoo ko njëkkee. Donc aussi booy digle càngaay, da ngay fekk nga set, parce que munoo wax sa askan moytu leen te yow mi ko jiite moytu woo. Nit yi duñ la gëmati quoi. Dama teel a moytu, vacciné wu, di protéger wu, yor samay masque ak samay gel, vu que ni moo ñu mun a protéger quoi.
Xalaat bi ni mel Idrissa Dia daal di am, moom nag gérant station essence la. Bàyyeeku bi doon na lu ko metti.
Nit yi war nañoo xam ne Covid baa ngi ci dëkk bi, mu ngi rey xale yi, mu ngi rey mag yi, mu ngi rey ñëpp daal. Je pense que tey ji nit bu gisee tey Sénégal ak nu mu mel ak li ñuy gis ci médias yi tout temps, donc war nañu delloowaat suñu xel, nga xam ne feebar baa ngi ci dëkk bi.
Abdoulaye Diop nag moom li mu bëgg jamono ji mooy nit ñi delloo si waat seen xel ci boor bépp nag.
Prise de conscience juste, mais par rapport aussi tamit ak gouvernement bi aussi, na état bi jël responsabilité, même s'il s'agit ñu reprendre les mesures d'urgence comme ni ñu defoon première vague bi. Yooyu yëpp mun nañ ko defaat bu fekkee ne moom mooy njëriñu askan wi. Mais bu ñu waree demaat si couvre-feu, ñu war a jëlaat yeneen mesures barrières yi tamit yu draconiennes aussi, ñu def ko, loolu moom mooy gën.
Ak nu mu mënti demee nag, gis nañu ni virus bi mi ngi law bu baax, muy variant delta bi. Kaay nag di yokk bu baax, te loolee yépp sax taxul nit ñi fonk bu baax columa masque bi.
Nafissatou Sylla, du nag dégg ngeen ci xibaar yi ci suba, waa société civile bu Ziguinchor di ñaawlu ne CTE ba nekk ca hôpital de la Paix amuñu benn médecin réanimateur. Direction établissement ba nag daal dina weddi lu ne mel, ndaxte ci seeni déclaration, Vision citoyenne bokk ca société civile bu Ziguinchor dafa ne réanimation ba dañ ko dénk koo xamante ne ab médecin stagiaire la. Waa direction hôpital ba nag ne kañu ne moom moo fa nekk médecin stagiaire ba, loolee du dëgg, médecin en spécialisation la. Moom Ndiame Diop daal di xamle ne prestation yi ca service bu réanimation bu CTO bu hôpital Ziguinchor, benn spécialiste bu nekk ca hôpital de la Paix ci boppam moo koy toppatoo. Ñu teewlu kàddu yu mu dénk Lamine Ba.
Fi nga xam ne nii mooy CTE bi, dañu boole suñu ay doole, hôpital de la Paix, hôpital régional.
Ak hôpital Silence, parce que CTE bi CTE régional la. Ki nga xam ne nii, man mi nga xam ne maay directeur hôpital régional, man maay administrateur bi. Réanimateur bi, réanimateur, médecin réanimateur bu hôpital de la Paix mooy réanimateur bu CTE bi. Donc bon, ñun on n'a pas de problème de réanimateur. Na leer nañ mu bëggoon ko leeral. Beneen bi mooy fi nga xam ne nii mooy hôpital régional, li ñu wax ne stagiaire moo fi nekk, médecin moo fi nekk, mais en spécialisation, mooy médecin bu nga xam ne nii médecin la, génn na, nekk na médecin, mais dafa bëgg spécialisé wu ci réanimation. Chaire bi nga xam ne ni foofu la bokk mooy les réanimateurs, ñu envoyé ko fii pour que mu ñëw def liggéeyam pour 6 mois. Bu paree mu dem ministère, ñu defal ko contrat fonction publique, bàyyil ñu ko fi wala ñu affecté ko faneen wala ñu jël keneen affecté ko fi. Donc bon, ñun amuñu problème. Te ba ma ñëwee fii ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu. Maa ngi demandé ñi nga xam ne nii ay activistes lañ ak population bi yépp ñu jàppale ma si liggéey bi nga xam ne nii moom la ma nguur gi dénk. May wax ne nguur gi, ma ñëwee ba léegi, bi ñu comprendre li nga xam ne nii moo xew si hôpital bi, ba ma leen defalee rapport, gis naa ñu commencé di ma jàppale. Cardiologue bi nga xam ne nii presque 2 ans mu ngi nii amul fii, gannaaw ba nga xam ne nii dafa génn àdduna, ka fi newoon, indil nañu cardiologue, indil nañu pharmacien, indil nañu aussi médecin généraliste.
Ñu wax ci test diagnostic rapide yi mu di TDR yi, tàmbali nañu leen nag ci ki week-end bi. Waaye ca centre de santé Gueule Tapée ak SAMU municipal, boo fa demee ngir def TDR doo fay dara. Loolaa tax ñëpp màbb wutali mbir ma nag mujj jur coow ba tax ña koy def daal ne képp koo xamante ni amoo ay symptômes daal, bu la yeboo buñ la dee defalit dina yéex, ndax ñi nekk ñi amee symptôme la ñuy ñoom ñooy prioritaire. Awa Mbaye.
Ci centre de santé SAMU municipal bi nekk ci Deux Voies Liberté 6 yi fii, médecin chef bi di docteur Massar Gueye nee na am nañu TDR yu doy, maanaam test de diagnostic rapide jëm ci saytu jàngoroy coronavirus.
Waaw, mën nañ ne test yi am na, ñu ngi approvisionné correctement, surtout ñun nga xam ne ci district nord lañ dépendre.
Docteur Massar Gueye ne ñi koy soxla nag dafa bari loolu TDR yi, ba tax ñoom ci façon bi ñuy liggéeyee dañuy segg malade yi, ñi ko gën a yittewoo lañu koy jox.
Fi ñu toll nii moom, nous sommes débordés, test yi bëri na trop, mais bon, il faut que ñun aussi, ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla féete ci paj mi, ñu mën a def différence bi tamit, parce que am na ñoo xam ne dañuy dégg test test rek ñu ñëw, mais li am solo mooy ñun ñu ngi focus ci ñi nga xamante ne am nañ ay signes yoo xam ne vraiment daal yaakaar nañ ni lii peut-être dina jublu ci feebar bi.
Docteur El Hadji Seydou Ndaw mooy médecin chef centre de santé Elisabeth Diouf bi nekk ci Gueule Tapée. Moom itam loolu la gis, nee na ñi soxla TDR yi bari nañu lool.
Maanaam ñi koy laaj, ñu soxla test bi bari na trop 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 trop, foo ko natt rek weesu na ko. Ni ci ministère ñëwee jamono ji daf ci baax, dafa ñëw ci li ñuy wax naan à point nommé, parce que ci marché noir bi test yoo xawoon na cher la, yu doon sonal tuuti malade yi, parce que def test fay ci xaalis bu bëree bëri la lay dese, daanaka doo ci mën a jënd say garab pour faju, day xaw a doy waar. Alors test la yoo xam ne disponible nañ fépp nag, en tout cas ñun ci suñu district structure yëpp la ñu jox.
Yooyu test de diagnostic rapide nag, docteur Guèye di leeral ne dañu koy maye, kenn warut a fay.
Amul dara lu ci nit ki di fay. Waaw, donc nit ñi war nañu am redoubler vigilance foofu, fu ñu leen mënti wax waxu fay ñu bañ. Liñ ci wax askan mooy TDR mooy test diagnostic rapide, bokkul ak PCR. PCR bi nag moom la ñuy def ci laboratoire de référence yu mag yi, maanaam ay Institut Pasteur.
TDR yi njariñam mooy malade yi dañuy teel a jot ci résultat yi, ndax bu ñu taaxirloo 15 minute rek xam li leen dal, ba tax daanaka ñëpp a song bërëbu fajukaay yi ko am.
Awa Mbaye, gannaaw reportage boo xamante ne groupe Futurs Médias moo ko defoon ca Pout ci jafe-jafe yi nga xam am ne xale yi amee feebaru bopp ñu ngi ko nekkee foofule. Loolee tak tax a jóg ay waaye defal Yàlla fédération gi ëmb sénégalais yi nekk ci diaspora dem nañ fa gis jafe-jafe ya nañu toll muy lu metti, ba tax nañu daal di leen andil ndimbal ay appareil yu bëri jox nañu leen ko ba noppi nag sàkku ci autorités yi ngir ñu jëm ca dara. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw ab kuréel bu nekkoon bitim réew di Aji Cissé jaaroon fii ci Pout doon jàppale xale yi nga xamante ne dañoo am laago bu jàpp seen cër yi ba ci seen bopp. Beneen kuréel ëmb fédération sénégalais yi nga xamante ñu ngi ci diaspora bi, ñoom it dégg mbir mi, jóg ñëwaat fii ci Pout ngir jàppale tout tànk yi. Abi Ly di présidente comité régional bu FSD ci Benelux.
Nekk Belgique, yore commission bi nga xamante ne moom la ñuy wax droits sociaux et solidarité. Xale yi ñëw nemmeeku leen fii ci Pout. C'est que Khoudia liggéey bi mu liggéey vraiment c'est Très important parce que attiré na attention ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu woon ne crèche bi mu ngi exister. Bi ñu ci bëri dañ fi ñëw ngir jaamu Yàlla. Dafa nekk ñoo xamante ne dañ leen génnee ci société bi, boo xoolee dañ leen fàtte. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, yii daf ñuy frappé, dañuy def appel pour nit ñi aussi mën a ñëw jàppale si ñu.
Soxna si di Marie Françoise Sène jiite nag centre d'appareillage bi nekk fii ci diwaanu Thiès, na nag xale yi dañ leen war a jàppale.
Mënuñu wax, mënuñu dara. Lu ñu soxla rek dañ leen koy defaral. Bu ñu kiiyee seen yaram sax duñ ko mën a dàq. Même lekk sax lépp dañ koy defal ak ñoom. Moom la ñuy naan les quadriplégies, cër yëpp ay bañ. Tàllal loxo ci autorité yi, commençant ci président de la République Marème Faye Sall, mu ñëw dugal loxoom ci wàllu centre yi nga xam ne ñoo nekk fii Thiès.
Moustapha Sarr, maire Pout.
Te lépp loo xam ñoom mën nañ ko si daan ko si def appel si Poutois yi nga xam ne aussi ñu ngi si diaspora bi.
Lu toll ci 300 tuut tànk am feebarab laago bii de ñu ngi ci centre yi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen yor nee nañ seen ab yor daa metti lool ndaxte jumtukaay la laaj. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Problème yaa ngay tàmbali ca fédération PDS ga ca Fatick. Ay responsable ñoo jóg daal di ñaawlu tabb gi ñu tabb kii di Waly Albert Ndong. Bureau nationalu parti bi moo ko tabb. Waly dafa war a dem teewal fédération bi ca commission départementale bi saytu révision yi ñeel liste électorale ya. Ñu ne nag loolee du dëgg du yoon, ndaxte am na ku ñu tabboon ba noppi. Démb lañ ci doon dajek taskatu xibaar yi, ñuy ñaawlu nag choix boobu nga xamante ni bureau national bi def nañ ko, ne laluwul ci dara lu dul ci politique, te loolee duñu ko nangu ndax mën na gën a nasaxal parti bi foofu la ci département bu Fatick. Ousmane Diouf Junior mooy président fédération PDS ga ca Ñaaxar. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Aminata Goudiaby.
Muy décision boo xam ne teguñu ko fenn, décision boo xam ne day yàq parti, décision boo xam ne day yàq base nu muy fonctionner, parce que ku nekk xam na ne base moo yor parti. Révision liste électorale yi day am représentant fédération bi boo xam ne mooy nekk mandataire fédération bi pour ses inscriptions. Mu am aussi benn suppléant. Ñun nag defoon nañ benn réunion fédération. Ibrahima Faye mi secrétaire général adjoint moo ko convoqué woon. Ci 17 section yi, 13 ñoo ñëwoon. Ñu def résolution, ñëpp nangu ko. Ñu ne Ibrahima Faye mii pour inscription yi moom moo ñuy représenté. Ñu def résolution bi jox ko parti bi. Ñu jékki-jékki dégg ne Waly Albert Ndong la ñu teg comme représentant au niveau départemental. Donc décision boobu mu nekk décision boo xam ne amul concertation. Bu fekkente ne parti dañuy suivre lu ñuy wax légalité, 13 sections yi ñëw, ñu jël décision, nga ne yow doo topp décision boobu, désigner keneen, loolu dañu yaakaar ne nekkul loo xam ne pour intérêt parti bi la, affaire clientélisme politique la.
RFM bitim réew.
Bitim réew, ñu ànd ak soxna Anna Rocha. Anna, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu jamono yi. Xibaaru bitim réew yi, li ci gën a fës tey ji ci suba: Niger, gën kaa néew 35 ñoo ñàkk seeni bakken gannaaw ay taw yu metti amoon fa weeru juin ak léegi. Dañoo lapp mbaa ñu faatu gannaaw bi seen kër daal di màbb. Bilan bu mujj bi protection civile bu Niger daal di siwal mu ngi xamle ni itam ni lu ëpp 20,000 nit ak 6 daal dinañ lorule ci yooyule mbënn. Yeneen i leeral ak Mamadou Omar Ba.
Protection civile nigérienne publié na week-end bi bilan taw yu métti yi fa am depuis weeru juin bi mu tàmbalee. Bilan bi nag di wane ni 35 ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu sori lool 73 yi ci faatu woon ci at bi weesu, ak lu ëpp 2 million nit yi nga xam ni jotoon nañ ay aide humanitaire. Alerte bi nag joxe nañ ko, nawet bi jeexagul foofu. De région bu Maradi am na 10 nit yi ca faatu. Ville de Niamey itam 8 nit faatu nañ fa, muy ñaar ci ñetti dëkk yi nga xam ni taw yi gën na leen laal, buñ sukkandikoo ci protection civile bu Niger. At yi weesu, conséquence su taw yi def na fa dégâts yu ama am solo. Buñ sukkandikoo ci experts yi, nit ñi ñooy dëkk fi nga xam ni day inondé. Buñ sukkandikoo ba tey ci protection civile nigérienne, 2500 kër taw ba yàq na ko fa, waaye itam luy toll ci 700 ci ay nag wala xar, taw ba itam faat na leen fa.
Niger ba tey, 15 militaire ñoo ñàkk seeni bakkan ci samedi ji weesu loolee gannaaw ab attaque terroriste, bu ñu sukkandikoo ci ministère nigérien de la défense. Ministère boobule di leeral ni takk der yooyu dañoo demoon mission, ci la ñu daal di daanu ci ab piège boo xamante ne ay groupe armé terroriste ñoo ko daal di def.
Buñ ci noppee, militaire yi nga xamante ne ñoom ñoo doon jéem a évacuer yi ñi ci amee ay gaañu gaañu, ñoom ñoo mujjee daanu ci ab engin explosif. Bilan attaque boobee am ca diwaanu Torodi, féete ci wetu Burkina Faso, nee nañu itam lu tollook juróom-ñaari soldaar daal di nañ ci jëlee ay gaañu gaañu. Am na yeneen juróom benn yoo xamante ne kenn gisu leen fu ñu toll nii. Wutali Guinée Bissau, sagar mu ngi xeeñ ci biir parti bi di Madem G15, Mouvement pour l'alternance démocratique, mi nga xamante ne moo jàppale woon ki fi nekk jamono yi njiitu réew foofee ca Guinée Bissau, mu ngi amee ay jafe-jafe. Si suba ak tey, conseil national u parti boobule mu ngi ci ab réunion d'urgence. Ñenn ñi lu ñu bëgg mooy ñu daal di tekki ndombal tànk yenn nit ñi toog ci biir gouvernement bi te toogal foofu boobule parti. Noah Mankali ca Bissau.
Camara dafa def déclaration bi bés bi bu ñu doon ubbi réunion bu conseil national bu formation politique boo xamante ne moo jàppale woon candidature bu actuel président de la République Umaro Sissoco Embaló. Réunion boo xamante ne mu ñu koy def ci benn hôtel fii ci capitale Bissau. Dirigeant yu formation politique yooyu dafa am ñoo xamante ni dañu doon laajte li tax Nuno Gomes Nabiam ñu fal ko comme premier ministre te du mooy adjoint bu parti bi. Waaye Nuno Gomes Nabiam, nu mu ko wax Brahima Camara xamante ne moo nekk coordonnateur bu Madem G15, moom dafa ne bu dul Nuno Gomes Nabiam, parti am du mun a fal président de la République. Dañoo fal président de la République ngir collaboration bu Nuno Gomes Nabiam. Coordonnateur bu Mouvement pour l'alternance démocratique dafa évoqué tamit bañ a déggoo bu mu amoon ak chef de l'État Umaro Sissoco Embaló, fu mu réaffirmé ni moom xam na ni ci boppam amul ñaar président de la République fii ci Guinée-Bissau wala beneen ko président de la République. Waaye tamit dafa prévenir ni amul ñaar coordonnateur nationaux bu Mouvement pour l'alternance démocratique mooy ñaar président bu parti boobu. Réunion bu conseil national bu Madem G15 war na jeex ci ngoon ji ak benn résolution. Noa Mankali, Bissau, RFM.
République démocratique bu Congo moom, ay ndaw ñoo mer ba fotu, daal di yàqate ni ki démb lu ëpp 10 ci ay bërëb diine yu ci mel ni archevêché bu Kinshasa. Mer boobu li ko andi nag mooy ay jiixi jaaxa ci tànneefu njiital commission électorale République démocratique du Congo. Ajuma bi weesu, Conférence épiscopale nationale bu Congo, ñu gën ko xam ci turu CENCO, ak Église du Christ au Congo, ñoom dañoo lank ne duñu ànd ak tànneefu yeneen juróom-benni confession religieuse ci ab candidat ci présidence CENI boobule. Dañuy daanale fële ca Chine. Bilan wu mbëkk mi fa amoon 20 fan ci weeru juillet, bilan boobu yokk na ni ki tey ji. Kilifa wu diwaanu Ziguinchor di xamle ni léegi nag gën kaa néew 300 nit ñoo ci ñàkk seeni bakken. Am itam 50 nit yoo xamante ne kenn gisu leen fu ñu toll ni. Bilan bu njëkk bi dafa waxoon ni lu tollook 100 nit ñoo daal di ñàkk seeni bakken ci yooyu les inondation. Ñu yemale fii kon xibaaru bitim réew yi.
RFM Sport.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Tàggat yaram, ñu tàmbalee kook basket. Boniface Ndong ak équipe am nag ñu ngi waajal bu baax afro basket bi.
Mu ngi doon janoog taskatu xibaar yi sax bi mi di tegee 30 simili, ab conférence de presse bi doon amee ca Dakar Arena. Foofee la gaynde yi di tàggatoo suba su ne. Ñuy waajal nag afro basket ci góor ñi fas yéene amee ca Kigali ca Rwanda, 24 jëm ba 24 ci weeru août jëm ba 5 fan ci weeru septembre. Afro basket bu jigéen ñi moom, gaynde yu jigéen ñi di door seeni waajtaay ci ab stage externe laata diirug ay bés laata ñoo dugg ci regroupement interne. Afro basket wu jigéen ñi, 17 ci weeru septembre jëm ba 26 ci weeru septembre ca Yaoundé lay doon ca Cameroun. Sénégal mu ngi bokk ci groupe C bi, bokk ci ak bokk kook Égypte ak Gabon.
Ñu wax ci présidence bi jëm ci Fédération sénégalaise bu football. Candidat ya koy jongante nag daanaka ñu ngi ci wàll xaax xàll bu mujj bi.
Assemblée générale ba samedi gi ñu dëgmal lay doon. Ñaari candidat ñooy jongante, Augustin Senghor ak Madi Touré. Ca banlieue bu Ndakaaru nag, ay Sénégalais joxe seeni gis-gis ci ñaari candidat yooyu, waaye li ci gën a fës moo di ki ñu tànn daal ñoom ci seen wàllu bopp moo di njiital Génération Foot. Ñu dem ba ca banlieue fekki fa Ndongo Ka.
Diggante candidat maître Augustin Senghor ak candidat Madi Touré, Njool Fuuta mel ni nag amuli jafe-jafe ngir tànn nag kaka ci gënal.
Madi Touré moom moo am meilleur profil, gis nañ li mu defagum Génération Foot.
Njool Fuuta jàpp ni nag président sortant bu Fédération sénégalaise de football dafa jot nag mu daal dee bàyyi, ndax jot naa wane nag la mu mënee.
Augustin Senghor dama nañ ko trois mandats, bilan am amul lu mu mun a présenté, stade bu baax sax amuñu ko. At yi passé yëpp Sénégal jëlul dara, te ñun nag ñaanuñu Yàlla dund ci ay footballu lobby.
Madiagne Niang moom tamit di xayma bilan bu maître Augustin Senghor, mu jàpp ni nag 12 at yi mu def nag ci bopp football bu Sénégal du lenn lu mu indi ci ay soppite ngir jëmale kanam lii di footballu Sénégal.
17 at mu def ko ci fédération bi. Sénégal amul benn infrastructure, club local yi daanaka si ay jafe-jafe lañ nekk. Politique football bi nga xam ne moom la apporté Sénégal, franchement si 12 at yi mën nañ wax ni quand même dafa lajj si wàll wi, wala sax am nga loo indi waaye dafa néew, dafa jot mu doy keneen ñëw wane li nga xam ni moom la mën.
Moom Madiagne Niang ni bu dee am na nag candidat bu ci daal dee dal xelam, xanaa mooy Madi Touré.
Déjà li mu wax dafa am solo, nee na moom bu fekkente ne dañ koo fal day bàyyi Génération Foot, concentré aussi li nga xam ne moom mooy fédération bi. Présenté na programme boo xam ne programme bu am solo la. Augustin Senghor dëkk yi mu dem yëpp la dafay wax consensus, mais amul lenn loo xam ne mën na koo teg ci table bi.
Mapaté Diagne moom tamit di amateur football ni Madi Touré mooy nag ci gën fi mu toll nii ngir diriger nag football bu Sénégal.
Ñu bëri ñu ngi naan ay Madi Touré amul expérience, xale la, yooyu noonu. Affaire bi du loolu, affaire bi volonté la, jom, fit ak mën a liggéey, te teg na ay ambition yu solide. Kon nañ ko jàppale ndax dañoo sonn ci Augustin Senghor franchement.
Maître Augustin Senghor ak Madi Touré di ñaari candidat yi yootu nag présidence bu Fédération sénégalaise de football, ñu war a janoo nag 7 fan ci weeru ut gi ci ay élection yu assemblée générale élective bu gile fédération. Ndonga Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. FC Torino ca Louga, loole li ko war moo di ab partenariat diggante ñoom ak CESEF di Centre excellence des sports études football. Li ñu namm nag moo di gën a suqali ndaw ñi, gën leen itam fësal seeni mënin ci ngir nag ñu am lu ni mel ca projet ba. Waa CESEF li ñu bëgg moo di nguur gi jàppale leen ci wàllub suuf. Njiital Centre d'excellence des sports études football, Kader Fall lay wuyoo, ci micro Abraham Paul Pouy.
Comme ni Metz di def, day Génération Foot day formé, bu ñëwee ñoom ñaan dañuy dem rek commencé taal. C'est parce que ils ont été mis dans le moule. Metz ñi ñuy tàggat fii dañ leen di tàggat ba nga xam ne bu ñu demee dañuy mën daal di dugg fexe ba doomu Louga yi ñi bokk ci jëkk ñi am teraanga ci loolu. Bu dee ci Louga di ci Afrique yi, Afrique bii ñu nekk, ñun rek ñoo am possibilité boobu. Ci contrat bi la bokk. Bu amee Burkinabé wala malgache bu bëgg dem Torino, day ñëw fii, ñëw ñu jaar ci suñuy këyit. Ki koy tàggat ba ni kii mën naa dem Torino, ci ñun la ne. Ñun yittewoo nañu collectivité territoriale, moo tax invité nañu maire bi ak maire Ngidila yëpp, woowoon nañ leen. Parce que ñun liñ comme am nañu ñoo xam ne mën nañ ñu jàppale ci tabax stade wala defar ay terrain yu baax yoo xam ne mën nañ ci tàggatu. Vraiment dañ leen di ñaan buñ ñu joxul sax lu sotti ba pare, lu mel na Vatel, ñu jox ñu pàkk. Bu ñu amee pàkk rek, Yàlla danañu xëy na suturaal ba ñu defar ko bu soobee Yàlla.
Jàppale ni itam ab délégation Olympique de Marseille mu ngi démb ba léegi ca institut Jàmbaar. Délégation boobu ki ko jiite moo di njiital OM ci boppam, Pablo Longoria. Loole nag ngir dëgëral collaboration diggante ñaari club yi, Jàmbaar ak OM. OM dañoo xaatim ab partenariat atub 2017 ba léegi. Njiital Jàmbaar sax di Saër Seck dana janook taskatu xibaar yi tey ci ngoon. Tey 2 fan ci weeru août, njiital CNG bu lutte di dajeek ñi nga xamante ne ñoo di Association des responsables des écuries écoles de lutte fii ci Sénégal, yeneen yi ñi yëngu ci làmb ji itam naka noonu. Loole nag gannaaw bi ñu reporté ay combat de lutte ndax ñetteelu vague bu coronavirus. Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbas mi yóbbu na ci réew mi 34 bakkan ci 48 heures yi ñu génn. Vox Populi moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk, bindal ñu ne ginnaaw record décès bi ñu am keroog samedi di 20 nit yu faatu ci coronavirus bi, démb ci dimanche ji bilan bi ministère de la Santé joxe na 10 décès ak ñeent, joxe 70 malade COVID 19 ak juróom-benn yu nekk Sowétas, 1757 cas corona US. Ci cas yooyee 1563 yëpp ay cas communautaire lañu, maanaam seeni boroom Xamuñu fan la leen feebar bi toppee. Source A moom it xëy topp wax ji ba wax ñu ne jaag yi ak cas corona yi ñoo ngi jalaa ñëwee nu nekk ci réew mi. Keesi néew yi cas corona yi wute wuñu akub taw ndax bari gu ñu bari. La si ne kay dolli ñu ci ne ci diggante ajuma ak samedi 34 ñàkk nañu seen bakkan ci Covid bi. Le Mandat bind ci xëtamu njëkk ne Covid 19 bi ak variant delta bi ñu ciy dund mi ngi def lu dara jarul ci jeunes yi. Delta bi yóbbu na ci week-end bi juróom-ñaari jeunes ci réew mi. Réew mi quotidien dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci ne juróom-ñaari ndaw yi faatu ci réew mi ci coronavirus bi, seeni at ñi ngi toll ci 32 jàpp 42. Enquête dina kay moom xëy di enquête ci prise en charge Covid 19 bi ci dëkk yi ci biir réew mi, ba ñuy wax ne ca Matam cas coronavirus yi ñoo nga fay jalaañoo. Centre de traitement ba fa nekk fees na bay bëgg a turu, te yëf yi du neex a lijjanti ndax dëkk ba ak la muy rëy rëy ne toll na ci 29 000 mètres carrés, benn médecin réanimateur képp kottu kese moo fa am. Nga jóge Matam dem Ndar, personnel de santé ba fa nekk sonnatuñu ci yëf yi ndax ba léegi kenn fayu leen seeni prime. Ca Kees kaayaa ngay yokk heure bu ñu xëyee, fajkat ya fa nekk dëkk ci defante ak i ñaxtu. Nga jóge Kees taañaañal ba Njaaréem, woppu jeet ma nga fay def lu dara jarul. Centre de traitement ya tàmbali nañoo fees, donte jooy ñu oxygène, waaye la ciy ñuul moo di am na fa structure de santé yoo xam ne équipement yu baax na leen rey. Moo taxit yéenekaay bi nee nañu askan wa ak fajkat ya kenn muccul ci troisième vague bi. Le Quotidien nañu am na beneen vague bu am ci feebar bi bu ñu waxul. Bil yéenekaay bi, docteur Babacar Niang, njiital suma assistance, journal bi nee nañu moo wax démb ca émission Jury du dimanche ne ak njublan ak business gu garaaw moo am ci corona bi, ndax matériel yi ñu jënd ngir hôpital public yi ñoo ngi leen di jël di leen jaayaat clinique privée yi. Journal Le Quotidien nañu la ñu fi waxoon ba waa ministère de la santé doon tëbaka dal, docteur Babacar Niang dëggal na ko. Nee na am na ci réew mi ay revendeur yoo xam ne loo soxla ci matériel ñu génneel la ko. Njiital mouvement Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, La Tribune nee nañu samp na 16 laaj, maanaam 16 questions yu mu jagleel président Macky Sall, jaaree ko ci lettre ouverte jëmale ko ci mbas mi. Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall: monsieur le président, ndax am nga takk bu wér ci ñaata sénégalais ñoo ñàkk bu nuppi te terewul ñu corona? Monsieur le président, ndax xam nga ne personnel de santé bu jàmbaare bi ci réew mi jotaguñu ba léegi seeni prime ginnaaw vaccination yi ñu doon defalaate ci centre de traitement yi daaw? Monsieur le président, ndax yëg nga ne ci jamono ji nit ñi di faatoo ci l'hôpital yi ndax ñàkki moyen ki ñàkki jumtuwaay, am na ay privé sénégalais yuy loué ay matériel respiratoire ci kër yi? Monsieur le président, ndax yëg nga ne suñum réew di Sénégal mi ngi dund beneen pandémie bu gën a tar Covid 19 bi? Bougane Gueye Dany tëje ay waxam ci le kàddu mu de: monsieur le président, corona business bi am ci réew mi dakkal ko, ndax business bi am ci corona bi wute wut ak garab gu daanu ci pénc ba lawbe yi wër ko. Lobe Njaay jàpp nañu ki ñu jàpp ne moo ko faat. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu benn bu xaabala bu ñu naan Amadou Sidibé moom la ñu ne moo rey kii di Lobe Njaay. Sandarma yi ñoo ko teg loxo ba tegaale loxo ñu jàpp ne seen loxo génn ci. Journal L'Observateur xëy dellusiwaat ak ñun ci mbir yi ak ni ñu demee. Lise ko nañu Lobe Njaay la ko yóbbu woon Caaroy Azur ca kër bu xaaba bii di Amadou Sidibé moo di ay ñaan la fa wuti woon ngir ab magasin bu mu waroon a tijji ca jam ñaajo.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Tey Covid business bi la ñuy waxtaanee, ay nit ñu nga xamante ni daal dañuy sukkandiku ci feebar bi ngir gën a duufal seeni gafaka, jaaree ko ci seeni business yi ci yi nga xamante ni ci la ñuy yëngu. Ñu ngi ci ligne beeg docteur Ousmane Dia. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ngom.
Waaw, yow yaay directeur des établissements publics de santé. Beneen intervenant bi, docteur Babacar Niang, yegg si na bii pa. Docteur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Barthélémy.
Ngay directeur bu SAMU assistance. Docteur Dia, seetlu gi mooy am na ñoo xamante ni, niñ koy waxee ci français, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Dañuy sukkandiku ci Covid bi di def naka su dul noonu, yenn doxalin yoo nga xamante ne c'est peu catholique ngir gën a duufal seen business, seen gafaka. Yéen, lu ngeen seetlu la ci crise bi?
Waaw, jërëjëf monsieur Ngom. Seetlu nañ ko, ñaawlu nañ ko, te yaakaar naa ne suñu jëwriñ monsieur le ministre wax na ko ca njëlbeen bi mbas mi di tàmbali. La ñu ne lu nekk dana am. Dana am yu rafet ba ñëpp ne ko gongo, dana am loo xam ne dana ñaaw ba ñëpp ne ko càmbay. Waaye lu ci mënti am, il faut ñun ñu organiser. Léegi nag li ma la ci bëgg na wax mooy, amoon na jamono boo xam ne muy équipement di équipement de protection individuelle, ay gants, yooyu yëpp dafa demoon ba mu am benn surenchère. Ndaxte boo ko xoolee dañ doon dem fu nekk duñ ko am. Te jamono boobu li doon jar 1000 dafa doon jar 4000. Waaye am na ci ñoo xam ne dañu def lu ñaaw, parce que man boo ko xoolee sama kilifa bi nga xam ne ci moom laa jokk di directeur général des établissements de santé. Am na jamono mu doon leen fii ah.
Dem nañ ba nga xam ne léegi corona business mi ngi am, ñun ñu tuddee ko commerce morbide. Ndax dañ ne dina am nit yoo xam ne dinañ ci sukkandiku pour mën a am lu ëpp lu ñu doon am. Léegi nag foofu, jiitu réew mi jël na ay dogal, ma ne ko gouvernement bi jël na ay dogal ba nga xam ne ministre du commerce dafa organiser wu pour ñu mën a xeex kooku loolu. Waaye comme ni ñu koy waxee, loo ko xeex xeex xeex, dana am ñoo xam ne dinañ ci rëcc. Te boo ko xoolee tey, affaire bi gën na doy waar, ndaxte dem nañ ba am nit yoo xam ne dañuy dem ci biir réseaux sociaux yi naan dañuy jaay ay oxygène, di ko dugal ci biir kër yi, di ko jaayee anam yu doy jaarul yoon, ba pare ak ay njëg yu métti.
Mais comment en est-on arrivé là? Laisser aller boobu, lan moo ko war a mën a justifier?
Am na, mais parce que dans tous les pays du monde am na. Boo laajee experts yi dañ la ko wax, foo mënti dem, muy Tunisie, Algérie, France, dafa am. Léegi nag dafa am instance yoo xam ne qui sont chargés du respect de la réglementation et de la régulation, muy comme ministre du commerce. Te yaakaar naa ne direction du commerce jóg na wax si ñu ngi ciy def ay jéego, waaye lu mu munti am dina am ay cas isolés. Waaye lu ci gën a am solo daal mooy ñun ministère dañu sukkandiku si suñuy bànqaas yi nga xam ne tey ñoo mën a téye mbir mi ba nga xam ne ñun duñ ci am gàllankoor, muy lu mel ni PNA ak yenn fournisseurs d'équipement yi nekk Sénégal. Dañu wax ak ñoom ba am accord de principe bi tax nga xam ne tey surenchère doo am ci équipement yi, surenchère doo am ci oxygène bi. Ndaxte dama la bëgg a fàttali ne daal fu mu nekk di métti na torop torop ci professionnel yi, nga nekk ci public comme ci privé, métti na, liñ ciy def bëri na. Moo tax nag dem nañ ba mu nekk genre accord national ba yooyu, yaakaar naa ne bu amee ba am du ci bëre daal. Du ñu ne guléet amul de, waaye bu amee tamit du ci bëre.
D'accord, dinaa dellu soit ci yow léegi, docteur Ousmane Dia. Docteur Niang, am na ñu ko wax léegi, parfois nit day soxla dara sax au niveau du public, laaj benn privé, benn Barthélémy Ngom bu taxaw fële, mu ne ko mën naa la jox matériel bi, mën naa la jox oxygène. Loolu pour ñu xeex dina yomb, d'autant plus que yenn médicaments yi wala bokk yenn yi ñuy soxla ci wàllum paj, normalement dafa am yoon bu muy jaar mun ko jënd. Comment se fait-il que matériel boobu retrouvé wu ci entre les mains de privé?
En tout cas man kontaan naa vraiment, monsieur Guèye, li mu wax tey. Bu fekkee vraiment c'est yitte la, yitte gouvernement bi. Ba ni mu koy def tey, dégg naa am na benn réunion bu ministère de la santé, mu ngi noonu di jéemee réquisitionner tout l'oxygène du Sénégal. Ñu doon jaay oxygène ñëpp doon ñu jaay directement sax temps yi. Bon, on a un petit retard aujourd'hui parce que nee nañu dañu am réunion le gouvernement pour xool vraiment nu ñu dugalaate oxygène bi dëkk bi, ba malade yi mën ci profiter sans autant vraiment de business. D'accord, léegi nag lenn li ci des moom dafi yàgg, ñoom xam nañ ko. Am na endroit bu tudd kër sëriñ bi. Amul luñ fa dul jaay, amul luñ fa dul jaay. Te médecine dafa am yoon. Ndox bi gën a tuuti bi ngay perfuser, waroo amuloo droit jaay ko ci mbedd bi. Ay autorisation de mise sur marché, ay autorisation d'importer. Yëpp a ci am.
Parce que man loolu moo nekk sama souci, loolu moo nekk sama souci. Comment, nan la matériel boobu retrouvé yow entre les mains?
Ah waaw, léegi nag mu ngi noonu, comme que monsieur Mansour kii ma monsieur Guèye ngi noonu di wax, def nañu benn société spéciale établissement privé. Bon, ñun vraiment ñoo ci gënoon a sonn. Léegi nañu dimbale ba liy jóge ci gouvernement bi ñu bañ ko trafiquer. Lii faj bi tamit ñëpp mën ko bokk, nga nekk privé bañ a nekk privé. Nit ngay faj, fajuloo mala, fajuloo leneen. Donc les conditions de soins de war na nekk benn. Buñ ne la seringue day jar 10 francs fii Sénégal, fii ci à l'hôpital Dantec, war na jar la même chose dans le privé. Ah mais dañu wax ne ñi kii day fayeeku, ñu jaay ko 200 francs, kële ñu ne ko kii. PNA boobu ñu andi woon tamit, ñoom dañ fa defoon vraiment faraloo boo xam ne ñun amuñ foon droit sax. Récemment la ñuy soog a def liste. Am na médecin yu ci bokk yu ñu am droit.
Maanaam daal matériel bi bu ñëwee ñu yemale ci ñëpp, ndax pratiquement ñëpp mission publique lañ yore.
Voilà, Sénégalais la ñuy faj, parce que faj moom ñi ñëpp ngay faj. Ñun choisir ñu nekk dans le privé, dañ ñëw fekk ñu ne gouvernement bi nee na amatul place, jël ñi mu doon jël, ñun ñu obligé dem fële di dóor suñu waar. Donc vraiment monsieur Guèye, vraiment maa ngi leen di encourager. Le ministre vraiment a vu le problème et qu'il est en train de le prendre à bras le corps.
D'accord.
Vraiment félicitations. Oxygène bi moom ñu ngi leen ci xaar nag, dafa tar. Kooku moom tey sama man maa ngi doon jënd 2 millions d'oxygène par jour. Tey ki ma doon fournir nee na du ma mën a jox yëpp parce que ñu ngi discuter avec le truc. Loolu tamit vraiment nañu bàyyi aussi affaire bi di rouler. C'est pas parce que tu vas prendre une décision importante que nga war a bloquer ñëpp. Ba di feeñalu fekk kiiwul.
Dañu fekk li doon roulé, ñu xool ñu ci def léegi jéego bi gën a yokku, te ñëpp gën ci mën a njariñoo.
D'accord. Les docteur Niang, dinaa dellu siwaat ci yow léegi. Docteur Ousmane Dia, docteur Niang mu ngi koy soulever, ah, matériel bi bu ñëwatee ñu yemale ci ñëpp. Est-ce que aussi yemale ci ñëpp du doon li gën? Parce que koo bloqué tamit te mu wëlbatiku gis si gannaaw foo xamante ne mën na ko fa wuti, da koy dem wuti, te ca kam koy wuti duñ mën na ba ne joon ki nga xamante ni fa la war a mën a jaar pour wàcc ci moom.
Waaw, monsieur Ngom, xam nga tey munoo yore ñaari doom ne kii ngay faral bàyyi kële. Donte kii moo am laago, kële amul laago. Xam nga mu neex mu naqari, da ngay xool li ñu def, jéego bi ñu def ci dëkk bi musu fi am. Parce que pour la première fois ñu mettre en place une direction générale des établissements de santé. Yemuñu ci, am ñetti question yoo xam ne dañu am solo solo bu mag. Njiitu réew mi ànd ak monsieur le ministre ñu def proposition ne ñu il faut ñu organiser. Te xam nga organisation bi lu ko indi? Dañuy ne dafa am direction boo xam ne moo yore hôpitaux publics yi, mooy man bi nga xam ne moom laa yor. Ñu jël directeur général bi, docteur Fatou Beye, ne ko yow yaay chapeauté loolu. Ñu dugal ci biir direction générale am lu ñuy wax direction des établissements privés. Moom moo nar a veiller au bon fonctionnement du privé, à la participation du public, du privé dans le service public. Xam nga loolu lu mu bëgg a won ne mooy lépp li nga xam ne tey bi ci nañ ko convention ak monsieur Niang bi ak clinique am. Lépp li nga xam ne mën na ko yombal mu am équipement, ministère da ciy farlu. Lépp lu ko yombal pour mu dugg PNA am équipement, mu am médicament comme ni ko hôpitaux yi di jëndee, dina ko am. Parce que xam nga ministère bi nekku fi pour def ostracisme ne kii mooy am, kii du am. Ndaxte bu ma la ko fàttalikoo, bloqué wuñu benn fournisseur de gaz. Monsieur le ministre dafa toog tey ne leen ne directeur général ak jéem, il faut ñu organiser de sorte que comme privé dafa bokk ci ñii di jël en charge mbas bi. Il faut ñu yombal leen lépp li nga xam ne jumtuwaay la ba nga xam ne dinañ mën jël ñëpp. Parce que moom mii di wax, amoon na jamono mu woo suñu benn collaborateur bu nekk Dalal Jàmm, ba ma ne ko man ci sama bopp sama directeur général moo ma ne waxal directeur hôpital ba mu yombal ko oxygène, parce que ñi muy faj foofu sant ñu ay beneen sant, ay santu Sénégal la ñu te dañu bokk ci sénégalais yi. Xam nga loolu lu mu lay won mooy benn différence moo am entre public ak privé, mooy tarif yi. Ñun suñu tarif dafa am arrêté bu 2005 buy fixé tarif bi, ne la par exemple hospitalisation 200 la, bu ko yéesee 300, 600 lay nag. Mooy loolu mooy tarif bi ñu fixé. Nga dem ci privé, tarif yi bokkul ak ñun. Léegi ñun lépp luy yombal ba nga xam ne ñoom dinañ am oxygène, dinañ am équipement, ba pare dinañ leen yombal ñu dugg ci biir CTI bu seen maladie demee ba soxla respiration, ba soxla réanimation. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Ostracisme amul te bloqué wuñu kenn. Ba pare li ma bëgg a jeexalee mooy gis nga lépp li tax ñuy xeex les médicaments illicites ak fu mu munti doon. Ministère ëpp na 20 at ñu ngi ci. Yombul parce que médicaments yi fu nekk lay duggee, mais ñu ngi koy dégg. Léegi nag dafa am loo xam ne processus la, te processus ba tant que jeexul mënuñu tey ñëw ne échoué nañu. Moo tax ma ne la vraiment on en appelle à la raison à tout le monde. Ñu xam ne mbas bi ñun ñëpp la sonal te ñun ñëpp ñoo koy xeex, te buñ ko xeexee ak privé comme public, am naa yaakaar ne dinañ ci génn. Mais oxygène bi moom du am benn ostracisme. Lépp li nga xam ne mooy oxygène, ñoom dinañ ci am accès.
D'accord.
Léegi si li may jeexalee peut-être mooy équipement yi. Xam nga man tey dañ ma jox benn pàcc boo xam ne dafa am doole si ministère. Mooy man je suis chargé de veiller au bon fonctionnement des hôpitaux. Gis nga wax yi bëri na fan yii yëpp ñu jox naan dañu jël équipement yi génne ko ci hôpitaux yi yóbbu ko ci clinique privée yi. Loolu mënul nekk. Mënul nekk te gis nga.
En tout cas am na ñu ne ba deuxième vague bi jeexee dafa am ñu jël matériel yi ne woon ci CTE dem jaay ko ay privé.
Mais dinaa la expliquer nag lan moo xew. Xam nga bi ñu toogee fii, dañu dem ba nga xam ne mbas mi 35 nit ñoo nekkoon ci CTE yi nekk Sénégal yëpp. CTE yi nag ñun dañu jël 2 milliards di ko fonctionner loo. 2 milliards yi boo ko fa dugalee fekk amul nit, amul njëriñ. Man sama coobare bopp maa ñaan sama kilifa directeur général ne ko dama bëgg léegi CTE yi nga xam ne amatul nit ñu dugal fa ñeneen malades yi. Comme am na ay équipement, ay respirateurs, ay pousse-seringue, ay scope de surveillance, ñu dugal ko ci réanimation. Sénégalais yi nga xam ne tey du mbas moo leen téye, leneen moo leen téye, ñu mën leen jël en charge. Léegi nag ma ne leen képp ki nga xam ne da nga yore centre de traitement, da ngay il faut réduire la voilure, mooy dépense yi ñu fa doon def bëri na, dañ ko wàññi, mais duñ ko tëj. Te gis nga amul benn nit bu ñëw tey mën la ne ministre dafa ne nañu signé na lettre pour ñu tëj CTE. Benn CTE tëjul. Dañu leen ne na ngeen réduire personnel bi, dugal leen ci biir service yi ñu liggéey. Bu mbas mi jógaatee ñu dugal leen foofu.
Ñu dugal leen.
Moo tax gis nga en moins de 3 semaines, jóge nañu ci 240 lits ba ñëw ba 740 lits, te avant musu fi am. Léegi nag li ma la bëgg a wax rek mooy gis nga équipement Mënul génn ci biir hôpital di dox ci biir dëkk bi, c'est impossible, parce que gis nga bu ministre signé note bi. Note bi dañ ma koy jox, jox ko directeur hôpital bi, conseil d'administration bi day dugal aliéné équipement yooyu ci patrimoine hôpital bi. De ce fait, bu ñu defee inventaire annuel bi, équipement yi ba ci état financier, fu mu nekk nii conseil d'administration yi commencé nañ réunir ba ci bu njëlbeen bu principal, équipement yi fa ministère def dañ koy valoriser, ne équipement yëpp 12 milliards la. 12 milliards yi fii lañ koy fekk fii. Léegi nag képp ki nga xam ne yaakaar nga ne équipement génn na ci hôpitaux publics yi, boo ñëwee man ak yow mun nañu ànd, mu dugal la ba ci hôpitaux yi ñu retracé.
Won ko yëpp.
Directeur boobu ñun dinañ ko jël topp ko ci yoon.
D'accord, jërëjëf.
Benn équipement bu fa manqué.
Jërëjëf, docteur Ousmane Dia. Docteur Babacar Niang bu suma assistance, ñu jeexal ak yow rek. Li directeur wax dal na sa xel? Nee na tarification bi bokk na ci mooy pratiquement fi ngeen xaw a woroo tuuti. Ñoom tamit bu ñu leen di jàppale si yenn yi, au moins ngeen wàññi seen tarification, ne serait-ce que pour dimbali askan wi.
Non, tarification bi, ça n'a rien à voir. Xam nga ñëw, boo ñëwee ñu ne la chambre ngi nii, amul toilette, amul télévision, amul kii, état bi yemal ko ci 6000 francs wala 5000 francs. Kooku yow Barthélemy yaay choisir. Mais yow boo demee Yàlla may la nga mën a def sa doom ci chambre bu mën a am télévision, chambre bu am toilette.
Bu am commodité yëpp.
Voilà, commodité yëpp, mu taal climatiseur am. Man nee naa la kii courant climatiseur 2 millions laay fay par weer. Par weer, wax ma la par 2 mois, par weer. Donc gis nga loolu mënoo ko def à 3000.
Boole ci personnel bi nga war a fay.
Non, kooku moom sax, voilà, kooku moom yow yaa xam. Barthélemy moo ne nii man damay faju fële. Condition yooyu tamit ñoom ministère bi ñoom ñuy ko jox. Ministère de comment ça s'appelle, des finances moo associé avec l'ordre des médecins, ñu toog chapeauté wu par le ministère de la santé, ñu génn benn tarif. Tarif boobu mu ngi génn la depuis l'an 2000, depuis professeur monsieur maître Ablaye Wade moom la ñu yor. Mais li ñu may mooy c'est le tarif minimum, mais mën nga yéeg ci kawam bu fekkee sa client bëgg nangu na. Loolu la, loolu moom c'est, et ça c'est de l'hôtellerie. Mais lii jëm ci nag joxe oxygène, joxe.
Mais am na benn docteur bu ne fii ci suba ci antenne bi ne bu sañoon nu dindi taxe bi ci oxygène bi, au moins dina xaw a faciliter tuuti, non?
Taxe gouvernement nag, loolu mooy problème. Donc moom ndox sax daf ci am taxe. Même bu ñuy jënd ndox bu ñuy jox les malades dafa am taxe. Kooku nag état bi noonu lay fonctionner. Kooku tamit beneen affaire la. Bon, alhamdulilah quand même, man depuis bi ma nekk médecine gis naa fi lu bari. Ay TVA amoon na ci chambre yi, état bi réfléchir bi dindi ko. Bon, alhamdulilah, ñu ngi avancé nànk-nànk. Kii te mbas mi tey. Xam nga nit moom da ngay, xaw ma nu ñu koy wax ci mbët ci wolof. Da ngay bakkastalu di jóg di defar waat.
Ah, mais comme situation bi toll na nii kay moom, boo di nit ñi dindi woon taxe bi dina tax nit ñi gën a.
Tey fi ma doon jëndee oxygène tey dañ ma bloqué, ñu ne ma dañ nekk en réunion avec le ministre en personne. Muy xool mu jëlee oxygène bi ba mën ko tas ci dëkk bi, fekk dootuñu am problème. Ñun oxygène bi ñuy jaayee 80 000, bu ñu ko jotoon 10 000 francs, mais malade bi peut-être 15 000 francs lay fay, parce que oxygène bu leen fàtte du bouteille rek. Bouteille bi dafa ànd ak détendeur. Dafa ànd ak masque booy def malade bu nekk nga defal ko masque ci bakkenam. Masque boobu boo paree da nga koy sànni. D'accord, donc am na ay contraintes yu tegu ci kaw. Man exemple yi gën a mën a ci wane ci gouvernement pour que vraiment médecine bi mën a dox, mooy depuis que les Norvégiens ñu ngi jël en charge le traitement de la tuberculose. Nga gis médicament bu daan jar 8000 francs, boo ko tegee ci table, boo fa jaaraatee dans 10 jours da nga koy fekk ci kaw table bi. Parce que waa ji amul fu mu ko jaayee. Médicament boobu c'est devenu gratuit dans tout le Sénégal. Donc exemple boobu gis naa ko ci benn dispensaire, benn boîte traitement wu tuberculose bu daan jar 8000 francs. Dans salle de réunion bi fekk nañu ci boîte bi pendant 15 jours ñu ngi fekk table médicament bi ci kaw Kenn laalu ko.
Kenn laalu ko.
Donc aussi kooku tamit gouvernement war na xam. Bu demee bi waa Sénégal yëpp gëm ko, mu laaj 1000 milliards, ñëpp cotiser 1000 milliards jox ko ko ba mu mat. Xam nga kooku vraiment Sénégalais yi bon ba bëgg nañu faju, bëgg nañu dimbalante. Am na solidarité bu nekk biir Sénégal boo xam ne vraiment.
Absolument.
Yàlla gàcce ngalaama, Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Ah d'accord, gis ngeen ci télé bi. Bu ñu
Yooyu yëpp nañ ci liggéey ngir gën ko dëgëral.
Voilà, xale bi ñu war a dagg tànk bi, gis ñëpp cotiser 1000 francs, 10 000 francs, ñu yóbbu ko dem faj ko. Donc Sénégal am na lu fi am vraiment. Nañ
Cet élan de solidarité là pour jàppale nit.
Daal di ko defar. Ah, moom xam na ne na dugg ci internet léegi, matériel bi jóge hôpital ñu ngi koy jaay ci internet bi directement te laquñu. Te laquñu. Man am naa sama benn infirmier boo xam ne valeur ay millions la yor di jaay, ba dama ko mujj dàq sax, ma ne ko yow li ngay jaay nii amuloo droit jaay ko.
Waay, loolu de mooy problème bi, parce que matériel bi ñuy jaay moom forcément am na fu mu génnee.
Seen site internet bu clair la ñu yor, xaw ma nag fu ñu koy jëlee. Est-ce que vraiment dañu am ñu leen di financer ñu koy jëli?
Wala est-ce que dafa am fu ñu koy jàllale? Kooku moom de oo naa waa DIC ñi ma xam yëpp. Envoyé leen ay copies de ces sites là, ne leen xool leen site ñi matériel bi ñuy jaay, xool leen fu mu jóge. Bon.
Ba léegi amagul réaction.
Ah voilà, mu ngi noonu. Bon, c'est nag bu ñu accusé ñun privé que ñun dañ koy jënd. Mais ñu de lu ñuy jënd moom, man de ku amul NINEA, doo ma jaay matériel. Ku amul facture, doo ma jaay matériel.
Ci lu wóor.
Jëlee nag des fois malheureusement.
Malheureusement dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg am di am dans la clandestinité.
Ah, mais dañ leen ko may. Produit médical boo xam ne buy dugg fu muy fi muy jógee, buy jógee Indochine sax, dafa am traçabilité. Dafa am traçabilité, am ay code. Respirateur bu ñu la ko joxee tey, dans 50 ans, ñun jënd nañu fii respirateur di ko démarrer, mais bi ñu koy démarrer, société bi ko defar la xaw ma en Norvège. Moo ñu contacté nañu par système internet, tant que fayu leen telle prime, du ma leen ko démarrer. Pour te dire qu'il y a un contrôle de toutes les pièces. Ah, yoo xam ne ëpp na consommable. Donc tey bu neexoon gouvernement bi, code barre boobu nekk ci produit bi. Ah, bu waroon clinique yëpp day jël code barre, dina xam matériel bi fu mu jóg.
Fu mu jógee, d'accord, jërëjëf.
Matériel bu moom war na ko xam.
Effectivement.
Ngeen coow bi ni mu gaaw bare bi passé rek la ñu may valeur u 215 millions de matériel respirateur les saoudiens. Déjà journaliste baa ngi wax ne 21 millions la. Ah, te léegi matériel boobu nag fu mu jaar li yéen tamit journaliste, loolu mooy seen problème. Bu ngeen fekkee benn livraison, ah, ngeen ñëw ñu ngeen publicité ko, reportage ko, topp leen produit boobu ngeen xam fu muy dem.
Fu mu jógee ak fu mu jëm. D'accord, c'est bien retenu, docteur, retenir nañ ko bu baax.
Vraiment wax boobu. Maa ngi leen di xelal, xam naa du ëpp ma leen xel.
Effectivement, loolu amul benn, ñun ay démocrate lañ.
Produit ñu xam fu muy jaar. Ah, seringue bi gën a tuuti am na code barre. D'accord.
C'est facile, traçabilité bi day yomb.
Bon, maa ngi félicité vraiment l'établissement privé, ñu ngi góorgóorlu.
D'accord.
Ñu ngi jéem a boole ñëpp nekk doomu Sénégal. Faj bi moom ñëpp ko moom.
Ñëpp ko moom, doomi réew mi la ñuy faj ci surtout ci condition bi. Jërëjëf docteur.
Ñëpp fajandoo. Ah, ñëpp xàccandoo, ñëpp fajandoo.
Voilà, c'est ça, ñëpp fajandoo ngir jàmmi réew mi, feebar bi mun fee jógee. Jërëjëf docteur Babacar Niang, ñu ngi koy gërëm, muy directeur SAMU assistance. Gërëm it docteur Ousmane Dia, directeur des établissements publics de santé. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mu doonoon xibaar yi ci kàddu gi.